Say farata ci suñu deuxième partie, mu ñaareelu xaaj bi nga xam ne dañ ko jagleel nag laaj ak tontu laaj ci lislaam. Xam naa jot nañ fi ay laaj yoo xam ni yéen ñi ngi ko jote fii ci Sénégal, yéen itam mi ngi jóge fële ca Espagne, ci mbokk yi nga xam ñu ngi topp jotaay bii di Xam Say Farata. Mbokk mi dafay laaj ni waaw, ndax nit ki bu sëyee ak soxnaam ñaar wala ñetti yoon ci guddi gi, ndax dafay sangu ñetti yoon wala day sangu ñaari yoon? Lay laaj. Sëy na ak soxnaam daal ci guddi gi ñetti yoon wala ñaari yoon, ndax bu xëyee day sangu ñett sangu wala day sangu ñaari sangu farata? Li nga donte mooy déedéet, dafay sangu rek benn sangu farata, dafay sangu benn sangu farata. Na sëy ak soxnaam 10 yoon ci guddi gi, moo xam comme mën na ko, waaye bu xëyee benn sangu lay sangu, benn sangu farata, benn sangu te doy na ci. Ndax mi ngi mel ni tey ki njàppam toj, njàppam yàqu, xëy na mu def toj mu mag, def toj mu ndaw, te mooy saw ak dem toilette yépp ma boole na ko ak ngelawal, mais teewul buy jàpp moom mel ni jàpp lay jàpp, noonu rek la mel. Benn sangu farata ngay sangu farata boo xëyee, waaye jër ngay sang ñaar, jër ngay sang ñetti yoon. Ndax it ki gën a tedd ci kaw suuf te jàngale lislaam mu Yonent bi alayhi salaam dafa daan def lay daana ànd ak ay soxnaam lu ëpp benn yoon, waaye itam bu xëyee dafay sangu benn sang, te moo jàngale lislaam, ci moom la ñuy copie di roy. Kon benn yoon ngay sangu, mbokk mi, wallahu taala alam. Beneen bi tam, mbokk mi nee na moom dafa tëdd guddi gént sëy ak góor, jigéen la. Léegi nag yére yi taqoon sobe si, li jóge ci moom muy liquide bi, muy mani bi, bi mu xëyee daf ko boole ak yére yi yéen ci armoire am, daf ko dugal, dafa xëy rek jël ko dugal ci, fàtte ko, tëjaale ko ak yére yi nga xam moom dafa nekk yére yi làpp. Mu laaj ne waaw, ndax yére yëpp dafay maasee am sobe, day buy fóot day fóot yére yëpp? Déedéet, doo fóot yére yëpp. Bi ngay fóot kese mooy bi tàq sobe kese ngay fóot. Ndax itam comme sobe dafa wow, mënut a wàll yeneen yére yi. Sobe sa wow du wàllaate la ñuy wax, sobe sa wow du wàllaate. Kon da ngay jël rek yére bi, comme sobe dafa wow rek moom, yére bi taq sobe kese ngay jël nga fóot ko. Loo koy fóotal mooy, wax nañ ko, mooy ndox mu laab, mooy ndox moo xam ni soo ñamee cafka gi, cafka ndox la am. Soo fóonee xet gi, xeti ndox kese la yor. Soo xoolee couleur bi, muy melokaan bi tam, couleur ndox kese la, xet melokaan ndox kese la yor. Boobu ndox la ñuy jël nga fóot ci fi taq sobe ba mu set, nga mën a jullee ne boobu yére, insha Allah taala, wallahu taala alam. Benn mbokk bi nee na moom mi ngi ma nga ca Europe. Léegi ñoom dañu am machine boo xam ne ci la ñuy fóoti seen ay yére, machine boo xam ne automatique la, boo xam ne moom mooy dañuy dugal yére yi rek, contact, mu daal di fóot yére yi, duñ fóote seen loxo. Mu ne waa su fekkee dafa am yére bu taq sobe boo xam ne daf ko fanaana mu taq sobe, léegi ndax dana ko mën a boole ak yére yëpp buy fóot, boole yëpp tëmbal ci machine bi, contact, fóot ko ci? La gën mooy daf koy seppi, daf fóot, day fóot yére bi à part ba pare. Yére bi taq sobe da ngay fóot ba pare ak ndox ma laa ba pare, nga soo ko jël nag boole yére yi nag dugal ci machine bi, soo ko mën a boole yére yëpp fóot. Sinon su fekkee ndox mi bëriwul, day taqaal yeneen yére yi sobe, loolu la ñuy bañ. Kon li gën mooy nga seppi yére boobu teg ko ne xaj ko, mooy fóot ko ba mu set moom kese, yére bi taq sobe ba pare nag nga soo ko boole yeneen yére yi taq sobe nag dugal ci machine bi, daal di fóot ak machine bi. Loolu la ñuy def pour mu yére bañ a yëpp ma bañ a taq sobe. Wallahu taala alam. Men mbokk mi nee na moom dafa dégg ci Sëriñ Abdourahman Mbàkke bu Daara Muxti, Yàlla na Yàlla sàmm ko, dëgëral ko. Bokk na suñuy sëriñ ndax jàngal nañu, Yàlla na Yàlla sàmm ko, dëgëral ko lool te guddal fanam te Yàlla nangul ko ay jaamu Yàllaam. Ko am solo ngoog muy Sëriñ Abdourahman, ñu ngi koy nuyu di ko ziar. Mu dégg ci moom mu ni daal dafa dégg ci moom ni jàng 100 Ixlaas baax na ci audio. Bu léegi moom mu ko jël na di ko jàng, di jàng Ixlaas 100 yoon suba, di ko jàng 100 yoon ngoon, ndax loolu baax na? Ah kay, baax na. Sëriñ Abdourahman boroom xam-xam la, waaye nag nekk nañ ko ragal Yàlla koo xam ne lépp lu muy wax am na ci dalil, am na ci preuve, am na fu mu tegee. Kon mën nga ko jël di ko jëfandikoo, incha Allah doo ci am benn bàkkaar, incha Allah taala. Ndax man tax mu def ko mooy bëgg julliñ jariñoo ko. Kon nga jël ko jariñoo, jël ko jariñoo, sa alal la, jël ko jariñoo. Lixlaas dafa am njariñ. Ixlaas dafa gàtt naam, Ixlaas saar bu gàtt la, mooy qul huwa Allahu ahad, Allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Sëñ ni mu gàtte noonu, noonu la amee doole moom Ixlaas. Kon loo ci mën a jàng itam wàññiwul dara, insha Allahu taala. Dafa am benn saxaaba boo xam ne jamono Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, Dafa yéen dafa mos a boole ak ay soldaar ñu dem xeexi ci benn sariya. Léegi nag moom comme moo jiite soldaar si, bu julli jotee mooy jiite, mooy imam. Mais saa julli gum julli dana day julli, dana jàng moom, dana tëji rakkaay, dana tëji jàng moom qul huwallahu ahad. Léegi saxaaba yi seetlu ne waaw, kii daal gis nañ julli gum julli dana jàng fatiha, jàng saar, tëjee ko nag qul huwallahu ahad ci rakkaam yëpp, julli yëpp. Lan moo tax muy def lii? Ñu ne ko waa yow, ñu ko yow, lan moo tax bis bu ne rek soo jiite rek nga jàng suuratul Ixlaas? Léegi ñu ñëw nag daa koy jàmbat kalaam ak yonente bi alayhi salaatu wasalaam, ne ko diw mi ngi sàmm, mi ngi boole loon de mu njëkk suñu jiit ci xare bi. Bu ñu saana julli ci xare bi yëpp, saa buy julli rek day jàng fatiha ak saar, tëjee ko nag qul huwallahu ahad. Yonente bi daan waaw, laaj leen ko, laaj leen ko lan moo tax mu koy def, laaj leen lan moo tax mu koy def. Ñu ne ko waaw, lan moo tax nga naan? Mu ni innaha sifatu Rahman. Mu ni moom qul huwallahu ahad dafay jàngale melekaan Yàlla, c'est-à-dire mooy identité Yàlla. Moom qul huwallahu ahad mooy melekaanam, moo koy xamle. Moo tax ma sopp ko nag di ko jàng. Yonent bi ni gaa yi ne leen ko moom mooy Yàlla sopp na ko. Comme nag saar la boo xam boo ko jàng Yàlla sopp la tam, loo ci mën a jàng tam duy mel ne Yàlla tax. Comme mën nga di ko jàng insha Allah taala. Mbokk mi yow mi jox boobu laaj, wallahu taala alam. Keneen kii nee na moom daal dafay naafil la guddi gi, mais suy naafil la dafay jàng rakka bu njëkk, dafay jàng yu sabbih ba mu jeex, rakka ñaate mu jàng ginnaaw faatiha mu jàng tabaaraka ba mu jeex. Nee nag benn bis mu tëdd nag gént ñu ne ko deel jàng sa rakka ñaar dee ci jàng iza zulzilati ak iza jaa nasrullahi. Baax na, waaye nag li gën mooy nga continuer jàng sa tabaaraka bee. Lan moo tax tabaaraka saar bu am solo nga, rawatina guddi? Tabaaraka mbokk yi, koo xam ne la ci ne ci secret guddi doo tëdd mukk te jàngoo ko. Moo xam na nga koy jàng ci julli, moo xam na nga koy jàng budul julli, mais na nga koy jàng guddi gi ne bala nga tëdd na nga ko jàng. Yow may déglu, lu am solo secret laa la jox. Da ngeen daan jamono ñun dañu ko tuddee almania, saar boom dafay tee tàbbi safara. Kon nag saar moom dafay dox si ak safara. Wax dëgg Yàlla nag, boo ko jàng guddi gu ne na nga ko saxal di ko jàng, waaye mën nga ci teg nag yeneen saar yi, am nga ci sañ-sañ. Ndax it ci lislaam may nañ la nga jàng fatiha ak lopp benn saar ci sa rakka, am nga ci sañ, yàqu dara julli gi, yàqu dara julli gi. Mën nga jàng kon sa premier rakk nga jàng fatiha, teg ci sabbih ba mu jeex. Deuxième rakka nga jàng fatiha, tabaraka, teg ci ida sulsilati, léegi nga teg ci iza jaa nasrullah, di ci yàq dara insha Allahu taala, yàqu dara sa julli, wallahu taala alam. Mbokk mi ba tey nee na moom dafay laaj ne moom dafay teel a yeewu. Nee na moom mi ngi Espagne, mais dafay yeewu 4 heures la yeewu pour liggéey, 4 heures matin la yeewu pour mën a dem liggéey. Nee na moom heure bi dafa yéeg foofu parce que mi ngi julli timis, mi ngi koy julli timis daal, daf koy julli ay 21h30 wala 22h30 lay julli timis, nga xam ne ay 23 heures lay julli gee, te dafay war a yeewu 3 heures war a liggéey. Léegi nag est-ce que dana mën a julli gee si timis rek pare teg ci gee dem te di nelaw yi? Ah, loolu dafa xaw a yomb nag, dafa xaw a yomb. Donc am nga yow, am nga ñaari sañ-sañ, ñaari possibilité. Mooy xam nga heure julli dafa am, timis dafa am fu mu tàmbalee, am fu mu jeexee moom muxtaaram. Gee am fu mu tàmbalee, am fu mu jeexee moom muxtaarum gee. Léegi nag Yonent bi sallam ci xadis boo xam ne kii moo ko nettali, Abu Hurayra, imaam Tirmisi indi na ko, nee na Yonent bi sallam wax ni julli timis am na waxtu wu njëkk, am na waxtu wu mujj. Waxtu wu njëkk mooy bu jant soo rek timis jot na. Jant moom fu mu soo nga xam ne soo na te du génnaat, jant soo na te du génnaat rek timis jot na. Mën ngaa julli timis, moo xam nodd nañ, moo xam nodduñu, mën nga julli timis. Léegi nag ba julli timis pare, waxtu wu mujj timis mooy shafax bu fàddoo. Shafax mooy bu jant buy door sax am na ay xonq-xonq yu wër jant fi mu soo, xonq-xonq yu demee ba raaf ba seey rek dugg ci niir bi, léegi moom léegi gee jot na. Moo xam nodd nañ, moo xam nodduñu, léegi am nga sañ-sañ boobaa nga julli gee. Donc kon su fekkee fi ngay nekk da ngay gis jant bi, natt ko ci jant bi. Saa bu jant bi soo ba lépp dugg, timis jot na. Léegi nag jant bi buy door soo am na xonq-xonq yu koy wër, su demee léegi ba lépp seey, lépp raax, xonq-xonq yooyu ñu tuddee shafax, léegi lépp effacé wu na, léegi gee jot na. Moo xam nodd am na, moo xam noddu amul. Su fekkee ne gisoo jant bi, natt ko ci heure bi. Heure bi mooy heure bi dafay yéeg ak di wàcc. Heure bi léeg-léeg saison bi, maanaam guddi gi dafay, bëccëg gi dafay yàgg, léeg-léeg mu gàtt. Loolu mooy yéeg ak di wàcc. Léegi su fekkee heure bi yéeg la, diggante timis ak gee lu mu gudd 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 ëppul 1 heure 30 minutes. Kon léegi boo jullee timis nga teg ci 1 heure 30 rek, mën ngaa julli gee nga dem tëddi pour mën a yeewu liggéey, parce que liggéey farata la. Su fekkee tam heure bi mu wàcc la, soo jullee timis teg ci 1 heure 15 minutes 15 nga julli gee dem nelawi, soo xëy liggéey. Wallahu taala alam. Mbokk yi, waaw, loolu lañ fi amante ci ay laaj yu fi indi, yu fi ñëwoon, incha Allah. Xam naa kon fàttali mbokk yi itam, képp ku am laaj bi muy laaj itam, mën na ko jaarale 70 463 86 17, 70 463 86 17 daal. Képp ku ñu jokkoo, incha Allah, nañ mën a jokko, mën a jox ay laajam, comme ça bu ñu ñëwee, incha Allah, ñu mën ko tontu. Su ko defee tam, ñu ngi ñaan mbokk itam, seen jotaay bii di Xam Say Farata, ñu ngi ñaan woo jullit ñi ñëw jàpp ci, jéem ko sponsorisé, ndax itam moo jàppale daara ñooyam. Dañ fi jàngale l'islam pur et dur. Donc kon ñu ngi ci oo suñu mbokk jullit yi itam, mbokk taalibe yi, ñu ñëw tam ñun tam jàpp ci jotaay bii di Xam Say Farata, man ka dimbali ba mën a dëgër, insha Allahu taala. Fàttali daal, dafa am ñaari partie. Première partie bi dañuy jàngale, def benn exposé. Deuxième partie bi nag dañuy ubbi bunt bi pour mën a tontu laaj yi nga xam ne ñooy jóge ci mbokk jullit yi nga xam ne ñoo seetaan jotaay bi, rawatina waa diaspora. Ñu ngi leen nuyu baax a baax, nuyu itam ñu ne fii ci Sénégal. Wax dëgg Yàlla, jotaay bi xëy na bi ñu juddoo yàggul, waaye itam mel na ni nit ñi safarañ. Kon Yàlla na Yàlla fay ñëpp yiw. Loolu mooy tontu laaj yi ñu amoon tey, mu nekkan laaj yi jóge fii ci Sénégal ak itam laaj yi jóge fële ca Espagne, loolu la ñu tontu. Wallahu taala alam. Xam naa kon mbokk yi, foofu la ñu wàcce kàddu gi rek. Di bala ñu wàcc kàddu gi, vraiment ñu ndokkeel jullit yépp ci àddina bi. Képp koy seetaan Bichri TV rek, ñu ngi lay ndokkeel, di la baalu xaq jun yëg ak jun yëgul, parce que wax dafa jafe, wax dafa métti, wax yombul. Léegi bu la Yàlla nattoo ngay wax nag, war nga góorgóorlu bay baalu xaq ñi ngay waxal, parce que ñi lay wax, am na ñoo xam ne ñi ngay waxal yow, ñi lay seetaan, ñu la xam-xam junni yoon toog di la déglu. Am na ñoo xam ne yéen a maase ci xam-xam, yéen a tolloo niveau ci xam-xam. Am ñoo xam nag yaa raw, yaa leen di jàngal. Léegi nag ñi nga raw am ñu problème, ki la raw tam am kan moo am problème mooy ki nga tollal sa ki nga tollal niveau moom toujours dafa lay bëgg di corriger ne waa ni moom dafa kii wala dafa kii. Ay nit lañ, dañuy juum, doomu aadama matul. Donc kon ñu ngi baalu xàq ñëpp ci jub. Léeg-léeg rëcc da ngay sonn ñëw tam, léeg-léeg itam nit ay nit lañ, da ngay am jafe-jafe. Léegi itam xeeti rëcc rëcc yooyu am tam, ñu ngi koy baalu mbokk yi, rawatina na ci bis bi ñu nekk muy bis baalante xaq, muy bisu Tabaski. Ñu ngi ciy baalu xaq jullit yi yëpp, rawatina ñu bokkal fii ci kër gi dem. Wax dëgg Yàlla, kilifa bi ci suuf ñëpp ñu ngi leen maas di leen baalu xaq, di leen déwénatil, insha Allahu taala. Xam naa kon loolu la ñuy ndokkeel rek. Képp ko seetaan Bichri TV rek, ñu ngi lay ndokkeel ci bisu Tabaski bi. Wax dëgg Yàlla, di la ci baalu xaq, di la ci déwénat, di wax ne nag ñu ngi ciy feet. Ñu jaawale nag, bu ñu jaawale nag feet ak cagaay ak mooy Yàlla du benn. Feet mooy da ngay fexe ba bis bi jeex ci jaamu Yàlla, loolu mooy feet. Kon ñu xam ne ñu ngi ci feet mi, nekkuñu ci ak mooy Yàlla, nekkuñu ci ay caaxaan. Kon ñu ngi wàcc kàddu gi fii rek, di jox dig daje mbokk yi, incha Allahu taala, ba beneen jotaay, incha Allahu taala, seen jotaay bi Xam Say Farata. Ñu ndokkeel mbokk yëpp, di leen baal àq mbokk yi, jërë ngeen jëfati.